El Hadj Seyba Keita, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokku internetu inforewmi.com.
Waaye may salaamaaleykum sama mbokk internet yi, directeur bu personnel ak doomu Sénégal yi nekk si biir Sénégal ay nekk bitim réew, ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu, seen kenn ku nekk sa tur ak sa sant.
El Hadj Seyba Keita, xam naa mbokki internet yi nag namoon na lool, ñu ngi la doon laaj tey point bi li tax ñu bëgg cee waxtaan ak yow, woo la pour toog waxtaan ci ak yow, mooy dañoo seetlu jamono sëy yi yàgg nañ ci wax sax, waaye duñ dañ di ci wax. Ndax yow li tax ñu la ciy laaj mooy côté boobu da nga ciy jëflanteek ay nit, nga ciy ñaan, muy lu jëm ci divorcé yu bari yi ci sëy yi, tas yi, gàllankoor yi am ci sëy yi, yàq-yàq yi am ci sëy yi, mu mel ne bari na ci jamono ji fi mu toll nii lool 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 lool, te dawuñu ko seetlu bu njëkk. Lan moo ko waral d'abord?
Waaw, xam nga léegi ñu bari léegi dañuy topp affaire nasaraan, affaire tubaab. Da ngay gis nit ki bëgg ko, da ngay miir rek ñëw tàkk ko, nekk ak moom, te nekk bi du yàgg. Yenn saa yi nga gis koo xam ni day ànd nit. Gis naa koo xam dafa ànd nit pendant 9 ans, ba mu ko tàkkee 6 weer lañ def ñu tàggoo. Mais loo gis dëgg la, Yàlla mooy dogal lu ne, Yàlla mooy boole ay nit ñu sëy. Parce que da ngay gis ki jóge fu sori, wala nga gis koo xam ne am na ku ko topp, Yàlla dogal kooku tàkk ko, keneen jóge si àll bi, kooku ñëw tàkk ko. Kooku Yàlla mooy boole ay nit noonu. Mais loo gis àdduna dafa am sababu, parce que loo gis am na lu ko war, am na loo si fagar rek, Yàlla mën na la si muccal. Bu dee da ngaa ñëw bëgg ndax kooku mu suul la mbaa nga suul ko, kooku boobu mu nga si ñaanulu Yàlla musal la nga denc ko mbaa mu denc la. Loolu dafay am.
Léeg-léeg dafa am ñoo xam ne si dañuy sëy bi day tas te duñ doyal. Léeg-léeg nga gis ku góor koo xam day sëy ku jigéen, ku jigéen ki jekk-jekk nañ ko may ma sama baat, wala diggante bi na fi yam, ku góor ki du doyal, lu ne dana ci dugg, problème bu ne dana ci dugg. Ku mel noonu, ndax mën nga boolewaat sëy bi?
Waaw, su kàttanu Yàlla, Yàlla moom mooy dogal lépp. Mais loolu su amee moom, man mun naa leen ni boole. Man de boole, parce que du question mun naa leen boole sax, parce que boole naa ay nit ba tey, même bu dul émission bi. Nit yi day ñëw si cas boobu, Yàlla dogal na ma boole leen. Loolu dafay am. Mais mooy li ma la doon wax sànq, bu Yàlla boole leen, su dee ku jigéen ki daa bëgg téye ba keroog bu muy sànq suuf wala ñu dencante, muy ku góor ki muy wala ku jigéen ki, kenn ku nekk war nga xam ne fagar boo xamante ne Yàlla mun na la guddal seen fan, parce que Yàlla moom loo sabab lu Yàlla fekk si la ko.
Est-ce que seet bi amu ci solo? Maanaam bala ngaa dugg ci jigéen wala bala ngaa dugg ci sëy, muy jigéen gi bala moo dugg ci góor, ku góor ki, est-ce que seet bi d'abord ba pare amu ci solo?
Mosoon naa ko wax benn débat bi passé, parce que débat boobu dina ne lépp looy seet, lépp looy dugg da nga ko war a seet, muy tukki, muy dem liggéeykaay, muy def demande kii bi, muy toppatoo dara li, muy wàllu jabar, muy wàllu ànd sax diggante jëkkër ak àndandoo ni. Boo ko seetee, bu dee baax na nga dugg, bu dee baaxul lu la war a, bu dee da ngaa war a def ñaan sa diggante moom nga def ko soo ko dugg. Su dee wàll saraka moo si génne nga def ko, nga Yàlla mun na la su musu nga kii. Mais lépp loo dugg, mi affaire wàll sëy, mi wàll lépp loo gis àdduna, loo dugg da nga ko war a seet.
Loolu bu ko war a xool ba pare. Est-ce que du léeg-léeg am na sëriñ soo xam ne si ñooy yàq sëy ni la baax na te baaxut?
Waaw, am na sama mbokk yu bari yoo xam ne ñu bari lan lañ def. Am na yoo xam ne sax dañ dul wax nit dëgg bi. Am na yoo xam ne wax dëgg neexee Yàlla may na leen, dañuy wax carrément lii moo fi nekk, dañ koy def ndax dañuy ragal Yàlla. Mais am na yoo xam ne dañ lay wax tiital pour nga engagé leen, te loolu du yoon. Lépp loo gis da nga ko war a wax sa diggante ak sa borom, parce que àdduna bi yàggul, jaar-jaar la rek. Lu mu yàgg yàgg yooyu bés ni ñëw di nga xam ne Yàlla am na.
Mu mel ne El Hadj Seba Keita, jigéen ñi taamu nañ la ci secret boobu muy sëy, muy bi nga xam ne si day wut may borom soxna si borom kër, ak nga xam ne si day sëy ba pare bëgg a jubóog jëkkëram. Ñu ci baree baree sax dañuy faral di wax ni El Hadj Seba Keita ay client am yi ci ëpp ci jigéen ñi lay jëflanteel, donte góor ñi ñu ngi lay seet si, mais secret boobu est-ce que du moo tax jigéen ñi song la ak doole, parce que ñoom dañoo bëgg di seen diggante ak seen borom kër di ratax di neex?
Waaye su bari moom ñu may woo sax dèjà nii sax am bu may nekk si yoon bi di ñëw sax, am na kaa koo xam ne dama kaa boole moom, ne wax dëgg neex Yàlla moom kontaan na trop, parce que nee na waa ji ni mu ko doon traité dafa yéeme, mais léegi instant bi moom nee na da kaa bëggoon ne reflet pour mu ñëw Afrique, mais jubóo nañ ñu boo jubóo si kàddu. Donc loolu ba tey loolu yëpp si Yàlla la rek. Yàlla moom mooy jaarle fenn foo xamante ne si loo gis rek am na Yàlla fu mu ko jaarle.
Ñu nekk bitim réew léeg-léeg da ngay jëflanteeg ñoom, parce que foofu léeg-léeg da ngay gis nit yóbbu fa soxnaam, dem ba foofu soxna si indil ko ay jafe-jafe, ñu divorcé, dem yéeg ak wàcc tribunal. Léeg nga koo xam fii dafay def yóbbu fa jëkkëram nekk fa. Am na ñoo xam ne si dañ fay yóbbu seen borom kër, seen borom kër dem ba foofu gis beneen jigéen takk ko, sàggane ko, yooyu yëpp day am. Kaa yu mel noonu ndax mën nga koo lijjanti?
Bu baax, moom laa doon wax sànq, même kooku muy wax ni boobu bitim réew la nekk. Am na fii ñu am cas yu mel noonu am pagaille, mais am nañu Europe aussi ñu am cas bu mel noonu. Kenn ku nekk day léeg-léeg mu jóge si wàllu côté ku góor, léeg-léeg mu jóge si wàllu côté ku jigéen. Kenn ku nekk da ngay am cas boobu, dund cas boobu. Mais su kàttanu Yàlla man moom bu ma boo ko gisee. Parfois nag lu may bañ mooy nga détourné góor mu lay topp te yow doo ko bëgg ngay xemeen mi xam la ñoo xaw ma. Da ngay gis day léeg-léeg da ngay def noo loo xamante ne day topp ku jigéen ki moom rek lay topp, mais day dem seet keneen rek bu ko toppaatee bàyyi kooku daw si ginnaaw comme dof. Léeg-léeg jigéen tam aussi da koy def, ñu indi ku góor kii ko mu topp si ginnaaw ba pare mu dem gisaat keneen, te ku góor kooku du ko musu bàyyi, day topp di ko defaat si ginnaaw. Def naa ko ay nit fii ba tay ba tay ñu ne ma léegi man yooyu du ma ko mën dindaat, mais dañuy dem ba si biir kooku topp leen, xam naa ne ñu dem boo c'est pas moi, mais ñooy jékki-jékki change avis. Waaw, mais dañuy topp, dañ koy topp moom.
Dafa am loo xam ne si nit ñi dañ cee defub seetlu, yàgg nañ ko wax sax, muy suñu mbokki star yi, maanaam musiciens yi wala xeet yu mel noonu sax, ñu ne maanaam pour mënuñoo sëy, pour ñuy toog ci seen sëy problème la. Da ngay gis koo xam da ciy am bu sëyee fii tuuti nga dégg ñu ne divorcé na, bu demaatee ci kee dégg ñu ne divorcé na, ay problème yu bari. Fan yi rek yaa ngi dégg benn couple boo xam ne bi ñu takkanteeg léegi yàggul, ci benn un an lay toll, nga dégg fan yi ñu ngi wax ay rumeur ni am nañ problème wala ñii ne divorcé nañ, muy diggante Viviane ak jëkkëram ju bees ji di Tafa. Diggante ñooñu siiw ñooñu, ndax daa yëmul ak ki nga xam ne si siiwul ci wàllum ñaan wala ndax la demee, lu tax sëy yooyu di gaaw?
Ñaane des rek.
Ciy dugg wala parce que mariage yi ni ñu koy siiwalee.
Ñaane des rek, ñaane des rek. Bon, ñoom ñaar du ma xam kan moo jiitu, mais am na ku bugg boo xamante ne xëy na bugg na ko téye ba keroog ba Yàlla takkal leen, mais am na koo xam ne jublu pour loolu. Mais loo gis, c'est vrai que Yàlla dina bind nit, doomu aadama, sa jëy bind sa jaar-jaar fi nga war a jaar yëpp, mi wàllu baax mi wàllu bon, Yàlla dafay bindi. Mais loo gis am na sabablu, parce que loo tee loo xam ne bugg nga ko, donc boo sabablu rek Yàlla dina la si génne. Boo sabablu, parce que loo gisi rek am na mbir si biir. Mbir boobu nag yow boo ko dàkkante, ku góor bu dee wàllu ku góor ki la jóge, par force da lay topp. Bu dee ku góor ci jigéen la jógee, su ku jigéen la jógee, par force ku góor moom tamit da lay topp. Donc mun nga am si wàllu ku góor ki, mun nga am si wàllu ku comme quoi wàllu ku jigéen ki.
Ndax cat mënut a jiitu ci sëy lu demee ni star yooyu nga xam ne seen takk, seen mariage dañ koy siiwal, may nañ ko oto, bind ko ci net bi, xam nga photo yi di partagé wu, may nañ ko oto, may nañ ko kër, jox nañ ko ñaata million. Ndax sëy bu mel noonu cat moo ciy dugg ba muy gaaw a tas?
Mooy li ma la wax, su ko seetoon diggante kenn ku nekk, yow bi nga doon dugg ci morom, boo ko seetoon lu la aar ginnaaw Yàlla yi problème yi du judd. Mais coow déjà sax jigul kenn, coow moom dina indi cat, dina indi lu ne. Mais boo sabablu moom, parce que dafay am mbir si biir, loo gis rek am na mbir si biir. Mbir boobu nag boo ko toppee, Yàlla mun na la si musal ay musiba yooyu. Parce que Boo déggee diw tas na rek, di nga dégg mu ne ñëw, soit wàllu côté ku góor ki wala ñaar wàllu côté ku jigéen ki, parce que ku nekkee il faut nga am baatu gi ne mu ne waaye ñëw xoolal rek sëy boo xam ne motul sax. Waaw, un an moom même normalement si nit, surtout man bu dee que man maa nekk milieu yooyu, xale yi ñu ngi lay seetaan, mag yi dañ lay seetaan, ku nekk dañ lay seetaan. War ngaa moytu sa jaar-jaar. Sa jaar-jaar waruñ ko lim. Am na jigéen ñu koy bañ ba léegi de. Am na yoo xam ne tey jii boo nee tas na, dañuy jaar si suuf, liggéeyante si suuf, lu leen dëjloo foofu, parce que bëgguñu ku leen lim. Mais képp jigéen boo xam ne boo ñëwee tey jii, suba nga jóge foofu, dëgg la Yàlla dina nattu nit, mais da ngay sabablu. Soo sabablu, Yàlla mun na la si dimbale ba dootoo fi jóg.
Am na beneen cas nag boo xam ne si moom ñaari ñiy dencante du doon ci ñoom, mais am na ñeneen ñuy ne ci suuf di yàq. Moo xam wujj la, moo xam goro la, moo xam njëkke la, moo xam ku àndutoon ci sëy bi la, dem ci sëriñ di xeex pour divorce bi am. Est-ce que yaakaaroon nit point yooyu noonu yeneen ñooñu pour aaru ci, pour fegu ci, yan secret nga ko mën a defal ba nga xam ne si képp sëy bi ku dul Yàlla mënoo ci dara?
Sànq répétition la rek, mais dama ne mii wàll ñi siw ak ñi siwul yëpp, foo fekkee sëy ñaar dencante, am na koo xam ne mi ngi jël alalam sax, di jël alalam di yàq sa diggante ak kooku, parce que dalaa soxora foofu wala dalaa iñaane foofu. Mii ñi siw, mii ñi ñàkk siw, parce que ñaar dencante soo gisee da ngay gis ne nga ne kii moom dinaa fexe tout ba sëy bi yàqu, dinaa fexe tout ba sëy bi tas, parce que day fekkee ne mun na génn si ku góor ki, mun na génn si wàllu ku jigéen ki. Day fekkee am na keneen ku aussi topp na ku góor ki, xëy na kooku bu ko ëpp garage yi doo boo ñëw doo toog. Te loolu moo tax man la toujours loo gis mbir am mbir moo nekk si biir secret boobu nag du ma ko mën wax tale, waaye ku ma seet moom bu soobee suñu borom, foo bugg dëju rek, bu neexee suñu borom bu ma la dee dinaa la garanti doo fi jóg.
Kon gàllaaj guy dij jigéen ci biir kër am na.
Am na, même si góor sax am na, am na si góor, am na si jigéen. Bu dee jigéen da laa man gis naa koo xam ne day màndi bu tëdd si naaj. Mbokk mi yëpp nee na tas te am na juróom doom. Bëgguma wax dëkk bi parce que dina xam moom lay wax. Mais ñi ne na kii, mais fexe na tout ba ma di génne ko si mandi. Léegi mi ngi mu takkala ko mandi bi, léegi mi ngi sëy normal. Gis naa koo xam ne jabar ji si kii Makki la ko jëlee. Mu ne man lu ma jaaxal man daal fu mu toll nii damay dem Makki, waaye dafa am kenn ku jigéen koo xam ne moom rek laa choisi foofu te fas yéene naa takk jabar. Ma ne ko di nga am tiyaab bu rëy. Tey jii Yàlla def na ñi ngi fii tey, bëgguma taxaw kii quartier boobu, mais ñi ngi foofu tey, ñi ngi am juróom-ñaar doom, te doom yi léegi ñi ngi commencé voyager kii bi Europe ak fii, waaw.
Léegi xam naa fi may jeexale rek mooy ñi nga xam ne si nag dañuy wujje, muy jigéen ñi. Xam nga jigéen moom ku ko xam-xam ne wujje moom lu ne la ko jaral. Léegi da ngay gis koo xam ne si borom këram day takk lu mat ñeenti jabar ba ñett, mais day jël kenn rek sàggane ko. Yenn saa yi nga gis koo xam si aaw bi lay faral di doon, am ay doom yu mag, jël ay takk gone yu ndaw teg ko ci seen kaw. Maanaam kenn daal la ciy jël rek moom sàggane ko, du wax ci moom dara. Kooku ndax mën nga fexe ba jëkkëram li mu warloonte ak moom, place am bi mu ko war a teg mu teg ko ci?
Bu soobee Yàlla, su kattanu Yàlla, moom bu ñëwee, kooku ku ñëwee koo xam ne da kaa sewal rek, bu boobaa bu ñëwee mun nañ fexe tout tout boo nu mu ko doon sewal yëpp dina bàyyi, dina ko topp. L'essentiel bu mu ko topp laal loo xam daal, bu mu ko def loo xam ne da koy topp si ngelaw boo xamante ni kii la, mais bu neexee suñu borom. Wujju jigéen ñi ñoo xaw a dese yeewu rek, mais am na noo koy defee. Ku góor ki du képp kuy xool, ku muy xool yow lay ëpp lu muy xool. Boo si fagaroo, yow lay ëpp lu muy xool, yow lay ëpp lu mu lay kii daal, parce que loolu mbir la. Mbir la boo xam ne yow boo gisee da nga ne waaw, kii ñëw na barki démb rek, maa ngi kii moom rek la ñu bëgg. Non non, dafa am affaire. Affaire boobu nag boo ko defee, ku ma seet bu nekk suñu borom di si xam dara.
Dafa am loo xam ne si sëriñ si ñu ko mën bëriwut, surtout ñuy yëngu ci wàllum ñaan ak wàllum lasraar, xeet yooyu, muy mbir nit dugg ci dara Problème bu rëy rëy àdduna bi wala Sénégal gépp di ko coow, nga fexe ba nga seet si El Hadj Seyba Keita mu liggéey la loo xam ne si coow li day fay, képp ku ko nar a tudd sax boo moytul doo ko fekk.
Waaw, am na. Maa ngi profité sax démb ku ma woo mu ne ma ginnaaw Yàlla nee na avocat bi woo na ko ba jot kayit. Cas boobu bi muy dégg ci moom laay waxal démb, moom moo ma woo téléphone ay côté timis yooyu, mu ne Yàlla dogal na avocat bi woo na ko ba ñu jox ko kayit. Kooku fu mu jaar soo leen moom du déggee vidéo bi, su leen ñaana mu wax téléphone moom si boppam fu mu jaar xam na ko, fu ne la dem. Nee na sëriñ ñi nekk si kii bi yëpp, ñi nekk si YouTube bi yëpp, amul ku mu seetul. Te kooku patron moom moo ma doon dépanner oto. Moom ba mu dem dafa dem léegi, ba mu demee Yàlla dogal na mu kii. Te newoon naa ko toogal nga déglu bu nekk suñu moom, te boo ma toppee bu neexee Yàlla di nga ko téye. Te démb si guddi, démb si ngoon kaa man am paga nag. Kooku nag du boobu mu mujjee wax loolu laa mën wax, mais yi ma romb moom bari na c'est cas yi mel noonu. Mais Yàlla damay waxaat, man du ma Yàlla, du ma yonanti, du ma nit koo xam ne ma ëpp xam-xam, déedéet. Yàlla mooy moom mooy may nit, moom mooy jaarle ay nit jubale leen. Te maa ngi koy ñaan Yàlla, képp koo xam ne sa aajo nar naa faju, yal na ma Yàlla wone ak kooku. Kooku fekkante ne koo xam ne sa aajo war maa faju moom, Yàlla bu ma ko xam.
Macha Allah, El Hadj Seyba Keita, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci yombalal gi ñu yombalal ñu waxtaan ak yow. Xam naa ku ne xam na ni sa jot yombut, ndax tout le temps nit ñi dañ lay yittewoo, sa kër ku fa dem day fees dell. Macha Allah, Yàlla na jëm kanam ngay faj aajoy soxlay nit ñi. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi tàggatoo. Kooku de santam maa ngi koy tooñ tàggatoo bi daal. Sant bi de moo xaw a yàq, muy sant Camara. Maa ngi koy nuyu, sant ko bu baax, sant Sénégal, sant doomu Sénégal yëpp, képp koo xam ne yaa may seetaan xel nga bañ ma seetaan xol, képp koo xam ne yaa may seetaan yaa may, parce que nit mun a bugg ñëpp. Kooku ne kooku sant Camara boobu maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, ak doomu Sénégal yi ñu nekk Sénégal ak bitim réew, ñoom ñëpp maa ngi leen sant. Waaw, te maa ngi leen baal ak bu baax si Korité bi.